اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokki julli yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi am mbégte dellu si fii ci ëttub xam-xam bi di Iqra, fii ci alazhartouba.com. Ñu baaxoo fi seq ak yéen jataayu xam-xam. Jéggalu nag léeg-léeg gëje gi ndax yitte yu bari yeeg ngant yi. Ñu dellusiwaat ci seen émission Iqra, kon muy jataayu jàngalante, jéem a leeral yenn ci li aju ci sunu diine, ci sunu jaamu Yàlla. Di nuyu mbokk yi ñu bàyyi xel yépp, di leen gërëm ci seen yittewoo jataay bi ak di laaj aka wane seen xalaat ci luy tax mu gën a tegu ci yoon. Di ko seq nag mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw ci kër gii di alazhartouba.com, mu ne Serigne Cheikh, Serigne Lamine Touré, Serigne Thierno Faye mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi. Di leen nuyu ñoom ñëpp ci seen tur. Jataayu tey bi nag dañoo bëgg a tàmbali waxtaan ci ponk bu am solo ci ponki lislaam yi, muy aj Makka, ndax dañoo toll ci waxtoom. Nit ñaa ngi waaj ngir jublu ji néegu Yàlla bi, jooxe ji ponk boo xam ne benn la ci ponk yi téye mbaarum lislaam. Buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajjil bayti liman istataa ilayhi sabila. Kon aj moomu incha allahu taala ci lañu bëgg a waxtaan ak bokk yi. Aj nag mbokk yi, noonu ma ko waxee, ponk la ci ponk lislaam yi. Kon lu ñu war a dundal la, war ko taxawu. Kon nag soxla na nit ñi it ñu leeral leen lu ci aju ba ñu mën ko bàyyi xel, ndax jaamu Yàlla moom nanguwut làmbutu, nanguwut tañaxu. Moom dañ lay wax ne la defe ko nii, nga defe ko noona mu jag, bu dul loolu jëf ja desu ko nangu. Borom bi subhanahu wa taala bañ na lool ku làmbutu mbiram. Loola tax mu tànn ay yonent, jox leen ay téere, nga xam ne yonent yi sax duñ ñëwee seen gis-gisi bopp mbaa seen xalaati bopp. Dañuy ñëw jottali kàddu Yàlla. Li ñu waxoon yonent bi alayhi salaam rek, in alayka illal balaag, moom lañuy wax ñi ko jiitu woon ñëpp, jottali rek moo la ci war. Kon lislaam diine xam la, loo ci def lu ne boo xamut dugg ca jëf ja du baax. Te loolu sëriñ bu mag bi jàngale woon na ko ci téereem yi nga xam ne da ci jàngale lislaam, leeraloon ne jëf, nit ki jëf-jëf njëkk ñu xam la ci Yàlla àtte, bokk na ci li ñu araamal ci mukallaf. Dafa xaraam ci mukallaf mu jëf-jëf njëkk muy xam àtte Yàlla. Kon looy dugg lu ne rek na nga ko xam. Aj nag kon ci yooyu la bokk, moo tax ñu bëgg ñu waxtaane ko. Baatu alxajj nag, baat bi di arab la, wolof day wax aj rek, waaye ci alxajj ji firi ci baatu arab la ko jëlee. Alxajj baat boobu nag dafa am ñaari maana, maanaam mi muy tekki ci baatu ci waxi arab ak maanaam mi ko sharia jox.
Maanaam sax moo ñu gën a soxal. Li muy tekki rek mooy jublu. Jublu suñ ne xajja mooy jublu na, dafa mel ne kon kuy dem ku jëm jublu ji Màkka, loolu xaj la tudd. Waaye nag maanaam mi nga xam ne moom la ko sharia jox mooy dem siyaare ji Kaaba ga ak yëm war a àndal. Waaye day am nag ci waxtu wu ñu xam, nit ñi di ko defandoo, am ay barab yu ñuy dem. Moo tax ñenn ñi di ko xam leen ne ak jublu la gu ñu jagleel jub, maanaam xeetu jubluwin la boo xam ne bokkut ak jublu kuy yaxantu wala kuy seetaani wala, waaye jublu goo xam ne xeetu jaamu Yàlla la. Dafa am barab booy jëmit, dafa am waxtu woo fay dem, ànd ak sart yoo xam ne moom lañ ci sart. Muy wax ne qasdun maxsuus ila mawdiin maxsuus fi waqtin maxsuus ala sharaita maxsuusa. Tënk boobu la ñuy tënk aj. Kon jóg jawali néegub Yàlla ba ci Makkatal Mukarrama, daf fa jaamu Yàlla goo xam ne ca barab yene foofa fa lañ koy defee, loolu moo tudd alxaj ci sharia. Moom nag ab atteem ci lislaam mooy ni ma ko waxee léegi, ponk la ci ponk lislaam yi. Kon fardu ayni la, mooy farata la ci jëmm ju ne bu ko manee, maanaam bu charte yi dajee farata la ci moom mu dem aji benn yoon nag ci ak dundam. Bu ko defee nag yeneen aj yi di aj ak ajaat lu ñu sopp la ci ku man, waaye aj gi nekk farata nga xam ne bu ko nit ki defee aj wàcc na ko, su ko defaatut kenn du ko wax dara, moom la cay farata mooy benn yoon ci dund. Dañuy wax nag ne wuute am na ci ndax farata la ci saase nga xam ne boo ko mënee ren sañoo nekk ba déwén, wala sañ nga koo man ren bàyyi ba déwén wala déwén jéeg. Fii daal ragaloo ne soo demut ba wutu dootoo ko man bu weesoo. Ñaari waxi moo ci am, alal fawri wa alal taraaxi. Li ñu lëngal ci mazhab bi mooy riwaayatul iraqiyin bi ñett ci Imam Malik wax ne alxajju farata la fawran, maanaam ki ko man daal ren wërti nekk ba déwén, ndax xamul luy xew déwén. Déwén wér di mën naa ñëw, faatu mën naa ñëw balaa boobu sax, ngànt mën naa ñëw li tax doo ko man, ñàkk ak yépp ngi ci. Kon ki ko man ren wërti nekk ba déwén. Am na ñoo xam ne farata la waaye sañ nga koo yeexe ba ngay ragal mu faat la. Waaw, nit ki daal bu àggee foo xam ne moom bu ko defut boo wóotul du ko man. Am na ñuy wax sax ne ku dem ba am 60 at nga xam ne xam na ne day gën a néew doole, kooku nag bu manee aji te ajiwul day am bakkar. Waaye wax naa li ñu lëngal mooy na nekk fawran alal, maanaam waajib la faw alal fawr, mooy ci saasa. Kon ginnaaw jaamu Yàlla yëpp jamono yi nga koy man kenn xamut nuy soppi ko, kon boo ko mën di mën aji. Li bëgg wax foofu mooy koo xam ne sart yi bëgg wax ci kanam daje na ci moom ren daa war a aji ren ngir joxe farata lislaam, su ko mënee déwén noonu. Loolu mooy li gën a dëgër ci masab bi. Su ko defee nag ngir aj war nit am na ay charte. Ba ca jiitu mooy na nekk mag, maanaam gone aj waru ko, wala gu ndaw gu majeur gut baalexut aj waru ko. Aj gone nag mën naa aj, waaye su aj gi amee aju sunna lay doon, maanaam naafila la. Mi ngi mel ne gone yu ndaw yi ñu julliloo, julli warul leen, waaye nag bëgg nañ ñu leen di julliloo ngir ñu tàmm ko. Nit it mën na dem Màkka di aji yóbbaale gone goo xam ne baalexagut, maanaam majeur agut, ànd ak moom aj. Aj googa day nekk naafila ci moom, waaye du tee bu màggee nag te man ko aj, aji war ko aju lislaam. Kon dañuy wax ne sart bi ci njëkk ci sart yi tax aji war nit mooy nit ki nekk mag. Waaye bu dee gone gi nag ak ajam day nekk lu ñu sopp, su màggee nag mu daal koy defaat. Ñaareelu sart yi tax aji war nit mooy mu nekk mag, mu nekk aqil, ànd akum xel, ànd akum xelam. Kon koo xam dafa tàggu sagoom, mel ne ku wéradi wéradi xel, aj warut ko, aj waru ko. Suñ ko yóbbu woon ci waxtu woowu ajale ko ànd ak moom aje it, loolu naafila la, waaye bu wéree kon aji waat war na ko, ndax lam njëkk a def kontut.
Tax mu ne su nit àndee ku mel noonu, moo li ñu waxoon ci gone yee, mooy man nga ànd ak ñoom aji nag. Bu ko defee xam nga ñoom ñaare léeg-léeg gone gi dana toll foo xam ne xamul lu yéene. Ki wér wér di xelit bu xel mi doonee ku jaxasoo koo xam ne maanaam xàmmeewul dara, kooku kilifaam moo koy yéeneel, mooy moo koy tàbbal ci aj, yéene tàbbal ko ci aj. Léeg-léeg nga gis ci image yeeg wala bu dee Màkka fekk ay xale yu ndaw yu ànd ak ñoom ñu solo leen yére, loolu dana di am, man naa nekk, waaye su boobaa nañ xam ne yow yaa koy yéeneel. Soo demee ba jub armal a jot nga yéeneel ko armal, solal ko yi ñu war a, bu demee ba jege xaram bi nga summi ko, bu dee góor mu sol yére armal yim mën a defal boppam, wala nga mën ko ànd mu def ko ngeen def ko, yim mënut nag nga defal ko ko. Bu defee nag loola du tee bu demee ba màgg nag ajiwaat. Ku wér di wér di xel noonu lañ ci wax. Waaye lu mel ne kuy xam nag moom kenn du ko armalal, ndax xam-xam nañ ne du luy sax, kooku dañu bàyyi ba mu ximmi mu armal, donte sax dañoo ragal ne fii ak muy ximmi aj dana weesu. Waaye ki nga xam dafa yor dafa tàggoo sago moom, am na ñoo xam dañuy tàggoo seen sago léeg-léeg crise leen daaneel, léeg-léeg mu tane. Kooku la ñuy wax ne bu dee da koy dem ak day dem ak dikk, dañuy bàyyi ba crise bi di dañ mu armalal boppam. Xanaa ñu ragal ne crise bi continue ba aj gi na rafaat, su boobaa kilifa mën na ko armalal. Yooyu ay sew sew la yoo xam ne xëy na bariwul loolu ñu am sax, waaye baax na ñu leeral ko nit ñi. Kon loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moo jiitu ci sart yi tax aj war nit, mooy na nekk mag, na ànd akum xelam. Loolu la ñuy tudde mukallaf, mooy aaqilun baalix. Ñetteelu sart yi mooy na ko man, bu ci ëpp solo, na ko man. Ndax gis ngeen borom bi, walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, loolu la waxoon. Aj Màkka war na nit ñi ku ko ci man, ku ko ci man. Man googu nag mi ngi am ci ñetti mbir. Ñetti mbir yi bu dajee daal nit ki mën na mën a egg Màkka. Maanaam yow fi nga nekk ci misaal, ku ci koo xam ne mën naa jóge Sénégal ba àgg Màkka, moo xam day dugg dara wala day dox, waaye daal mën naa jóge Sénégal ba àgg Màkka, kooku la aj war. Te du ànd ak coono boo xam ne mën na caa ñàkk ab cër wala yu mel noonu. Waaye jublu ñu wax rek sonn, coono moom ku ne xam ne tukki yëpp ko am, ndax as-safaru qit'atun min al-azab. Waaye li ñuy wax fii mooy coono boo xam ne boo wutul boo ci noppee doxee ci dootoo dégg mbaa sa bis yàqu wala ab laago topp la ci wala yu demee noonu. Koo xam ne nag boo aji woon Màkk bala moo sotti loola nga daj ko, kooku dañuy wax ne aji waru ko. Kon man aj gi jubbu mooy ku mën a dem. Bu fekkee yow mënoo jóge fi nga ne, ndax léegi amoo paasu avion wala bateau te mënu dox, kooku ista man nekkul ci moom. Kon man gi la ca jiitu mooy mën a dem fi, mën a jóge fi nga nekk bàgg Màkk. Am na ñoo xam ne masalan tey soriwuñ ci Xijaas, mën nañoo dox, am na seen kàttan si may na ñu dox bàgg, te xam nañ ne amul lu ñuy ragal ci yoon wi, jàmm rek fi nekk, kooka dox aji da leen di war. Waaye lu mel ne suñu barab yi nag xel nanguwut nit di doxee fii di wuti man. Kon am loo mën a duggee ci yi yóbboo, ku ko am loolu benn man la ci man-man yi. Ñaareel ba it nga am kóolute ci sa bakkan ak ci sa alal. Waaye xam nga ne diggante bi sa bakkan dara lu ko fi gàllankoor amu fi. Waaye koo xam ne yoon wi dafa amut sécurité, Dafa am crise yu fi am, ku fa jaar loo yor ci alal ñu nangu ko, mbaa sax ñu faat sa bakkan. Lu mel noonu bu amoon, laa qadarullah, aj Màkka day wàcc ñi nga xam ne loolu dañ dal. Bu ñëwoon tey kenn mënta dem Arabie Saoudite ndax lan ab xeex am na ci diggante bi boo xam ne ku fa jaar sa bakkan mën na caa des, te yoon wi wenn la. Su boobaa ñi dëkk ci diggante boobu aj Màkka da leen di wàcc, aj Màkka da leen di wàcc. Am nañu wax nag nee nañ am yóbbal ak am lu la war du sart ci aj Màkka, waaye koo xam ne amut lu mu war te mën a dox, loolu mooy li ma waxoon sànq, waaye ñu ngi ci jublu ñi nga xam ne fañ nekk ak fa Kaaba ga nekk soreewut sore genn gi, nga xam ne bu ñu doon dox mën nañoo dox dem Màkka, waaye fii ku fi bëggoon a jógee na ngay dox dem Màkka, risque bu ne mi ngi ci yoon bi. Yóbbal bi it du alal ju teew, koo xam ne booba it loo tax ñu wax ki nga xam ne dafa dëkk foo xam ne ci li wër Xijaas yorul xaalis, waaye man na ab tailleur la wala ab wuude la wala ab caméraman la wala photographe la boo xam ne mën na dëkk bu mu demee rek liggéey fa dara ñu fay ko mu jàll. Kooku la ñuy wax ne même bu yorul xaalis métier moomu mën naa jógee këram dox jëm Màkka, dëkk bu àgg photo fa ay photo jaay ko nit ñi, am ci lu mu dundee ak lu mu jàlle, mu def noonu ba mu yàgg. Nga xam ne yorul xaalis bu teew waaye yor na métier moo xam ne fu mu dem man faa amee lu ko fa téye jàllale ko beneen dëkk ba. Loolu nag ñu ngi ci jublu kon ñu jege Màkka, waaw. Kooku it dañuy jàpp ne loolu man-man la. Wala koo xam tey ab watkat la, comme ko ñu ñëw nii di wat nit ñi, man ngaa foo dem rek yor say jumtuwaay di wate ñu di la fay. Loolu bokk na ci joxe ca. Kon àgg mën a àgg ca néegub Yàlla ba ci lu dul coono yoo xam ne nii day tàggale sago te ànd ak kóolute, loolu la ñuy tudde istitaatu. Kóolute gi it na nekk ci sa bakkan, am nga ci wér-gu-yaram loo xam ne xam nga ne coono bi aj laaj sa yaram attan na ko. Ci misaal tey xam nañ ne léegi ku bëgg a aji dañuy dem docteur yi seet la, seet gu ñu lay seet nañ bàyyi xel ne yëf yi lislaam a ko digle, bu tegoo ci yoon, xool ba xool sa wér-gu-yaram xam ne yow mën ngaa dem. Kon jërte def ay lëntal, léeg-léeg nit ñi dafay pexe ngir bëgg ñu jàpp ne mën nga aji. Nañu xam ne koo xam ne aji warut ko wàcc na ko mu jeex, bàkkaar nekku ci. Bu la warut ba noppi nga bëgg ko def nag mel na ne am na leen loo jublu, te jaamu Yàlla nag dee su ko defee noonu. Kon baax nañ kon ku dem ci docteur ne ko seetal ma sama yaram ba xam mën na ma aji wala déet. Te mel ne li baaxoon sax nag ñu di ko jiital, ndax nit ñi bu ñu xasee ba déclaré yow da ngaa war a aji nga door dem seet sa yaram, soo mën tamit da nga defi pexe, ndax ginnaaw xas nga siiwal ne dama war a aji, day tax ñaare dellu yi tax delloo ginnaaw duñ ko def. Kon ay docteur yi seet loolu it nag ragal Yàlla baax na ci lool, ndax léeg-léeg nit dem faatu fa, xëy na loolu Yàlla dogaloon, waaye gisoon nañ sabab sa fii ni kii mënta dem ba noppi ñu bàyyi ko. Loolu nag lu mat a moytu la. Mbir mi jaamu Yàlla la, du aada yu ñuy def, du yëfi àdduna. Ki ko man la ko Yàlla teg, ki ko mënut Yàlla tegu ko. Loolu bu ko nit ki xamee day noppalu. Kon dem seeti docteur mu xool sa wér-gu-yaram yëpp ba xam ne yow mën nga aj, ndax am na xeeti wéradi yoo xam ne coono bi aj laaj mënta ànd ak wér-gu-yaram wéradi yooyu. Moo tax ñaare nit dem ñu ne ko yow mënoo aj, station ni mu toll nii mënta dékku, wala sa nangam yi demee noonu, nga xam ne Yàlla la teggil coono aj, wàcc na la, amoon nga yéene ji waaye mënoo. Ni ki nga xam ne bu koor dikkee ku mënta woor du woor, dama dem ba xam-xam saxal ne moom mi mënatut a woor, mënta toog ñaari waxtu naanut lekkut, koor da koy wàcc bu fekkee loolu da ko dëkk ci waxtu yëpp. Yeneen jaamu Yàlla yëpp noonu. Kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu nekkee aada ak mu mel ne dara ji àdduna la tax nit ñi di def lu ne ngir bëgg aji, buñ la seetee ni mënoo aj sax nga defee pexe léegi lijjanti, loolu amul solo. Kon nañu xam ne sa wér-gu-yaram da koy man, sa diggante fii ak Màkka jàmm dafay nekk. Bu ñu demee ba tey avion yi dem Amul sécurité, nga xam ne avion boobu ci dugg wutu mën naa daanu ndax ñàkk baaxam, su boobaa nit ñi wartuñu aji. Daa war a am condition yu leer nañ, yu avion yu baax yu dëppoo ak jamono, yoo xam ne xam nañ ne mën naa dem ba jàmm, dem ak jàmm, ñëw jàmm. Loolu mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko foofu. Man-man bi ñuy wax nag mbokk yi, man-man la boo xam ne doonte nit ki dañ koy jaayal yenn bagaasam. Masalan tey dañuy gis koo xam ne yoru xaalis nii bu teew, waaye yor na matériel yoo xam ne bu amee woon bor tey te mënta fay, dañ koy jaay fay ko bor yi. Matériel bu mel noonu it ku ko am danga koo war a jaay ngir aji. Lu mel ne tey mu am ay pàkk, mbaa mu am ak jur, mbaa mu am ay téere, wala daal yu mel noonu. Duñ wax rek ne yor na ci xaalis teew, waaye am na koo xam ne tey amul xaalis waaye yor na terrain yoo xam ne moo ko moom, te bu ci jaayoon benn wala ñaar rek mën a dem mag. Kooko dañ koy jàppee ku mën a dem mag, ndax lan? Am na loo xam ne bu ko jaayoon dem mag. Te muy loo xam ne it bu nit ki nekkoon ku fayit ba ñu jaay alalam dañ ko sañ jaay. Nit bu fayitee këram gi mu dëkkee lañ ko bàyyi ak yére yi muy sol yi mënta ñàkk, waaye yeneen matériel yi nga xam ne da koy dolli ko dañ koy jaay fay dugal ci bor ya. Nit it noonu la mel ko aji màkk it koo xam ne am nga yoo xam ne boo ko ñàkkoo ne du tee sa dundu jag, dañ ko war a jaay ngir aji ak man la. Masal tey kon bari na nit ñoo xam ne jàpp si bopp mënuñoo aji fekk mën nañoo aji, ndax yaa ngi terrain ki pàkk ak yëfi fan yoo xam ne buñ ko jaayoon tey dem mag. Waaye waxuñ nag kër gi nga dëkk nga di ko jaay wala gi nga di sa njaboot dëkk. Dañuy wax sax ne koo xam ne masalan ab laajkat la, misaal fii suñ mbokki géwél yi nga xam ne seen aada mooy mën nañuy dem di laaj nit ñi, wala koo xam ne ab yelwaankat la, yelwaan liggéeyam. Ñooñu bu fekkee ne bu ñu laajee am dañoo loolu day nekk ak man ci ñoom. Bu fekkee ne xam na ne wala yaakaar na ne bu laajee ñu jox ko, kooku day nekk man. Donte sax dañuy wax ne boo aji woon yow yor nga loo xam tey boo ko jaayoon aji boo delsee faqiir ngay doon, dootoo yor dara, loolu it ba tey du tee aj war la. Wala sax dañuy wax ne da ngay bàyyi say gone ak ñi nga xam ne yaa leen war a dundal ñu yelwaan, waaye ci kaw nag nga ñàkk ragal ci ñoom ak sanku. Masalan kon dafay siiw ñu léeg-léeg ñu naan nit ki bu wala aji màkk daa war a am lu mu bàyyi njabootam ak nangam yooyu ñu wax. Loolu buñ jàpp ne aj te mooy li lëng waajib la alal fawru, dafa war ci saasa saasa, xooluñoo yëpp. Xanaa nga mu leer na ne boo fi jógee woon dem sa njaboot xiif mën na leen a rey, bu waa nag doo sañ a bàyyi sa njaboot di aji. Waaye bu la leeree ne masalan tey fu mel ne Tuubaa gii lañ nekk, mu leer ne nit ñi saa bu ñu xëyee dañ lekk, su ngoon jotee danañ lekk, danañ am fu ñu tëdd, donte bàyyiwoo leen dara aj màkk da lay war, donte bàyyiwoo leen dara aj màkk da lay war. Ñi wax nag ne aj màkk waajib la ala taraax yi, maanaam war na waaye war gi nekkul lu teew teew nii, ñoom ñooy wax ne dangay génne say fere ak say dépense ak yépp aj ma door a mën a aj màkk. Kon ñu xam ne loolu moo tudd man, loolu moo tudd man. Koo xam ne mane nga noonu aj màkk war na ko. Mu des nag lu ñuy dolli, bu dee jigéen dañuy yokk ci man-man boobu, na am maxram mu àndal, maanaam na am boro góor goo xam ne dañuy mën a ànd mën a wéet, moo xam borom kër la wala baay la wala magama wala yu demee noonu, wala àndandoo yu ñu wóolu, wala àndandoo yu ñu wóolu. Waaye jigéen daal moom kenn cundum duñ ko bàyyi muy dem Màkka te àndut ak kenn ku ko araam, ñam àndal it xamuñ leen. Xëy na li ñuy tuddee commission yor aj taxaw na taxawaayu rufqa ma'muna, nga xam ne xam nañ leen, ñoom lañ dénk mbir yooyu, ñooy saytu nit ñi ñu mel noonu. Jigéen mën na ci aji ci kii boobu, ndax mbooloo mi dañuy wax ne mën nañoo doon ay góor kese wala jigéen kese wala mbooloo yépp. Kon maxram Rek moo gën jigéen ji aji ànd ak mahram, waaye du sart ci ne faaw mu am mahram. Mën naa am àndandoo yu ñu wóolu, ñoo xam ne wóolu nañ seen diine, lu mel ne tey commission yi aji ak ñi nga xam dañuy organiser aj, ñu xam leen, ñu am ay nit yi borom xam-xam ni ci diine, ñu jub, ñu xam ñooña mën nañoo ànd, jigéen mën na caa dem ànd ca ñooña dem aji ñëw. Loolu mbokk yi moo tudd mooy sart yi nga xam ne ku mu dajee ci ñoom daal aj Màkka dal lay war. Jigéen nag dañ cee sart dox bi ñu doon wax naan bu dee koo xam mën naa dox, jigéen bokk ci moom. Bu dee dox bu sori moom mën jigéen attanu ko, jigéen du ko attan. Kon yooyu bu dajee ci nit nga xam ne ba mu kallaf la, mu kallaf mooy koo xam ne mag la, ànd na ko xelam, waaw, yooyu ñu tudd mu kallaf. Kóolute am na ci yoon wi, kóolute am na ci sa bakkan, sa alal. Bu dee jigéen ñu yokk ca ànd nag mahram wala ànd na ruxu mamuna, loolu mooy lii tax aj Màkka war ko. Kon mbokk yi ñu taxaw foofu ci jataay bii di ñëw, insha Allah taala danañu àggale yeneeni yi ci aju bu soobee Yàlla. Waaye ñu bàyyi loo xel mbokk yi daal ne aj Màkka lu rëy la, du tukki tukki tourisme, tukki la boo xam ne jaamu Yàlla la. Li ci nit ki war a jiital mooy ixlaas, sellal. Waaye du rek looy def loo xam ne danga jàpp ne mën ngaa dem jaamu ji dem tukki comme ni ko nit ñi defee, te lu bari la léegi. Loolu nañu bàyyi xel loolu baax a baax. Ixlaas moo koy lal, ndax ak jaamu Yàlla la. Ku ci jiitalul jaamu googu, boo demee tuyaaba jëng koy seen doo ko am. Alal ji nga yóbbaale it nag na nga góor-góor ba mu nekk lu lew, ndax ku aj Màkk ci alal ju lewut ci sharaan, bu ñu waxee ne sag aj wér na it, Yàlla du ko nangu. Te jëf nag buñ koy def ngir Yàlla nangu ko moo tax, waaye bu ko Yàlla nangu te mu njëriñ. Te ku aj ci alal ju xaraam deesul nangu jëfam, donte nag dañuy wax ne aju lislaam wàcc na ko, ndax def na lañ ko def la woon, am na bakkaaru jëfandikoo alal ju xaraam. Waaye nag inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, loolu moo tax ñu war ko bàyyi xel. Kon mbokk yi ñu ngi tàggu taxaw foofu di bàyyiloo xel mbokk yi ne beneen jataay bi nga xam ne mooy jataayu fasalu bi incha allahu taala, ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yi ci email bi ñu ngeen di gis ci écran bi, mën nañ cee yónnee laaj. Naka noonu ku jokkoo ak ñu nit laaj yu ñu jox bu soobee Yàlla danañ ko tontu ci jataay boobu mu itam incha allah. Ñuy nuyu mbokk yëpp, di leen gërëm, di leen baalu xaq, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.